Yéen kay ñaan ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca nguurub Sénégal ak l'opposition bu Sénégal boo sàggane ji dafa dugg saf sàpp lañu jëm. Ma la ko wax de. Bés bi le jour ne Ndakaaru ba Tamba, Ndar ba Ziguinchor, jaare ko Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar. Procureur yi ci réew mi ñoom ñëpp tey ji daal dinañu wax lii. Keneen ku wax ci réew mi mooy général Moussa Fall. Bés bi le jour ne ci conférence bi nga xam ne la jigéen waa gendarmerie doon amal ci la porox ndol yëpp ay dëggam ci bopp réewum Sénégal, ndaxte moom général bi nee na képp ku lànk ba banku ne nag doo tënku ci yoon wi nga xam la la alkaati tëral, lu la ci fekk daal yowa. Lii général Moussa Fall yamu ca, ndax nee na nag képp ku bëgg a taal réew mi loo ci góobee daal nanga ko gar. Problème yaa ngi démarré de. Bés bi la journée manifestation waaye yeew yi nga xam ne jàpp nañ ko 28 fan jàpp 30 fan ba 3 fan ci Ndakaaru ci biir réew mi lépp lañu gàntal. Sur Quotidien li am tey ji kay ci réew mi mëstam ci réew mi guléet la, ndaxte muy parquet bu Ndakaaru ak yeneen procureur yi ci réew mi, moo xam procureur bu Tamba, procureur bu Ndar Géej, procureur bu Ziguinchor ak bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ñoom ñëpp tey ji daal dinañu wax. Waaye ci Ndakaaru capitale bu Sénégal, préfet bu Ndakaaru Mor Talla Tine daa gàntal bëgg-bëgg waaye Yewwi ginnaaw bu seen manifestation yi nga xam ne jàpp nañ ko 28 fan jàpp 30 fan ci weer wi ci Ndakaaru capitale bu Sénégal, ndax lépp la faxas. Vox Populi ne préfet bu Ndakaaru koy nee na li waral mu gàntal manifestation waaye Yewwi du leen, ndaxte nee na trouble à l'ordre public lay bañ ak risque d'entrave à la liberté de circulation des personnes et des biens. Marche bu conseil communal de la jeunesse bu Médina bëggoon a amal tamit dàq nañu ko. Vox Populi ne benn manifestation ñu autorisé tey ji mooy manifestation waa mesure de société civile bu Sénégal bi ñu amalee ci place du souvenir. L'info ne préfet bu Ndakaaru koy Mor Talla Tine daa préfet waaye Yewwi laa lay wax nii, ndaxte seen manifestation yi lépp la gàntal. Waaye yëglekaay bi ne attention, ndax leader waaye Yewwi ñoom ñëpp nee nañu si seen jàkkaarloo taskatu xabaar yi seen manifestation yu jàpp ci réew mi amul kenn ku mën tax ba duñ ko amal ci Sénégal. Yëglekaay bi ne bu dee gaynde la ñu waxoon ba tey daal ñu ngi ci ñàkkante diggante état bu Sénégal ak l'opposition bu Sénégal daal du mën a ñàkk déedéet, ndaxte Ousmane Sonko ak gaayam newoon nañu par la force doole mbaam muy taw muy ndaaj am autorisation ñàkk lañu yemal dañuy marche par la force laa lay wax ni. Walf Fadjri ne waaye Yewwi kay défilé bu njiitu réew mi Macky Sall moom lañu bëgg a saboté de ginnaaw manifestation gu ñu jàpp 3 fan ci weeru avril gi ñu dëgmal. Général Moussa Fall ci La Tribune ne képp ku bëgg indi fitna ci réew mi lu la ci dal rek yaa ko teg sa bopp. Général Moussa Fall ci Libération ne nelaw leen ba yandoor te xam ne saga du xeeñ ba du tàkk, ndaxte nee na képp ku bëgg dévier gendarmerie bu Sénégal na la leen doona ko defati ba mukk laa lay wax ni. Cheikh Omar Anti Vox Populi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg état bu Sénégal taxaw tem lay def ba ñàng meeg ñàng mi ci réew mi daal dara du ko salfaañe, ndaxte moom jëwriñ gi nee na matuwaay yëpp état bu Sénégal da koy jël ngir réew mi rawatina l'école bi nekk ci jàmm ak ci dal. Ñu dem ci Les Échos, yëgle kaay bi ne ba mooy lee atte Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko bi ñu jàpp 30 fan ci weer wi ci beneen dàq lañu jëmati, ndax bopp Ousmane Sonko bi moo ko waral te certificat médical bi nga xam ne docteur Boulo bindal na ko ko moo nar a jaxase carte gi laa lay wax nii. Te moom docteur bañ ko laajee lépp lu jëm ci faju Ousmane Sonko nee na secret médical moo ko tënk ba tax dara mënu ko cee wax. Source ne borom suma assistance tey ji lañ koy xaar ci kanamu juge bi si suba gi, ndax moom docteur Babacar Niang 11 waxtu lañ ko woolu ci kanamu doyen des juges Omar Maham Diallo. Yëgle kaay ba lañ koy toppee mooy homicide involontaire ak non assistance à une personne en danger. Source ne moom docteur Babacar Niang tere tànkam di banque wala boog mu tàlleeku, ndax ginnaaw jàkkaarloo ak doyen des juges Omar Maham Diallo dinañu xam dëgg ndax da koy fëgg mandat de dépôt wala boog da koy takkal lam gi di bracelet électronique bi mu dem ndogu ji ñangeen. Libération ne Ndakaaru ba Kédougou njàpp gaa ngi mel ni tulleeg ma la ji waa Pastef ndax ba léegi daal mbir mi amul tànk ginnaaw déedéet, ndax tey la wàllu gën a ay laa lay wax ni, ndax teglikaay bi nee na Abdoulaye Sow mi coordonnateur Pastef Kédougou fëgg nañ ko mandat de dépôt. Abdou Aziz Goudiaby secrétaire général jeunesse patriotique bu Sénégal bu Kër Massar mu ngi ci loxoy yoon. Docteur Seydou Diallo bu Pastef Yeumbeul Sud mu ngi ci loxoy yoon, ndax garde à vue lañ ko fëgg. Te El Malick Ndiaye, Absatou Sané ak Mame Binta Djiba ñoom ñëpp lañu takkal lami di bracelet électronique yi. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Jamono jooju lii quotidien nee na société civile bu Sénégal ñoo ngay mobiliser ngir jàmm ak dal dëgg am ci réewum Sénégal, ndax waa mesure ñoo ngay décréter ay bés boo xam ne jàmm dal lañ ci woote. Te seen manifestation bi nga xam ne préfet bu Ndakaaru autorisé na ko ñu ngi koy amale tey ji suba gi ci place du souvenir. Ginnaaw jàmm gi ñu woote ñoom société civile bu Sénégal seen bëgg-bëgg nag mooy benn weer bu ñu jàpp ngir révision électorale bëgg ñu daal ñu yokk ko, ñu yokk suñu jéego dem ci Les Échos yéene kaay fekk fa ndaw APR yi nga xam ne ñu bëggoon jafal réew mi tal pono yi ginnaaw bi ñu mere ba futu ndax seen ñàkkum xëy ak taxawaay bi nga xam ne ministre bi ñu dénk waa ndaw mi amee na ko ak responsable politique yu APR rawatina waa Benno Bokk Yaakaar yi. Yëgle kaay bi ne bu doon première dame bu Sénégal Marième Faye Sall lambay dina ñaaw, ndax ci kanamu ndaw yi la taxaw woo njiitu réew mi Macky Sall di ko xamal ne ndaw parti mi daal mbéguñu te taxawu leen daal jot na. Suur soo ne njiital parti réew mi Idrissa Seck donte démb dàq na jàkkaarloo ma taskatu xabaar yi, waaye loolu yàqul dara ci bëgg-bëggam ngir jiite réew mi 2024. Yëgle kaay bi ne bëgg-bëggam moom njiital parti réew mi ba tey ji lu toll ni tarfatal ay ni jógoy ci, ndax tey la gën a bëgg doon cinquième président bu Sénégal. L'évidence ne tey laa leen di wax dëgg li sabab moom njiital parti réew mi ba tey jàkkaarloo ma taskatu xabaar yi dàq ko ba ginnaaw 4 avril, ndaxte nee na ak fi réew mi toll ak jàmm ji nga xam ne mu ngi dox ci réew mi ngir bëgg dal rek am ci réew mi li sabab dàq gi ba jëmi jamono. Le mandat ne moom njiital parti réew mi ak gars yi ko doon xaaree ni ki démb foo ñu taaxirluwaat ay bés, ndax moom njiital parti réew mi li waral dëgg mu bëtal jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi du leen dul climat social bi waxtu wi nga xam ne daal neexul dara ci réew mi te mu bëgg ci dox tànki jàmm dëgg laa lay wax nii ak réew mi nga xam ne fitna gaa ngi jax-jaxi waxtu ne lii lépp tax mu dàq conférence Presse bi soli dàllam ngir bëgg ci dox jàmm ci réew mi. Yéegle kaay bi lee waral borom parti réew mi bëgg jàmm ci réew mi tax mu dàq jàkkaarama tasul xabaar yi, waaye ginnaaw 4 avril bi lépp dina leer. Maa la ko wax. La Tribune nekk fi ak dëgg kay moom waxtu wi diggante Idi ak Macky. Enquête yéene kaay, Libération ak L'Observateur ñëwaat ak ñun ci juróomi soxna yi nga xam ne seen jëkkër dañu ne ay jihadiste lañu, dañu ñàkk seen bakkan ca Libi. Libération ne juróomi soxna yi ak seen 11 doom yi, ñoom ñëpp ñu ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndax delloosi nañ leen ci réew mi, muy Aïssatou Ba, di Fatoumata Sissoko, Abibatou Mbaye, Aïssatou Faye Dia ak Mariam Diop ak seen doom yi nga xam ne tout tànk lañu. Ci Libi lañ leen tëjoon 2016 ba suñu jon yàllaay tey. Te ñoom juróomi soxna yi, ñoom ñëpp seen borom kër yi kon faatu nañu ndax dañ leen rey ca Libi. Libération ne Mariam Diop, Aïssatou Faye Dia ak Abibatou Mbaye, ñoom ñetti ñëpp ñàkk seen juróomi doom yi ginnaaw bombardement yi amoon ca Sirte. Te waxtu yi seen doom yi, ñi dañ leen dénk seen nijaay yi, ñu des nag seen maam yeneen yor. La Tribune ak Le Mandat ne liggéeykatu siyaas yi woon ak ama Sénégal, naka noonu waa Sotrac, ñu nga yuuxu wàllu, ndax seen bëgg-bëgg dëgg mooy koppar yi nga xam ne état bu Sénégal amee na leen ko, li ñu bëgg daal ñu fay leen ko. Bés bi Le Jour ne gaynde Sénégal yi, liggéey bi ñu sumboon ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ñu ngi ko fas yéene yeggali ca Maputo, ndax tele seen jàkkaarloo ak Mozambique tey ji ci ngoon. Stade ne jàkkaarloo bi kay 4 waxtu ci ngoon di 16 heures. Bés bi Le Jour ne muy gaynde yu mag yi ak gaynde yu ndaw yi, ñoom ñëpp dañuy jogante tey ji. Bu dee gaynde yu mag yi, waa Mozambique la ñuy dajal, gaynde yu ndaw yi nag waa Mali la ñuy dajal, ñoom waa U23 yi. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak suur lamb, fekk fa Mansour Ba, patron Jàmbaar Production, mi tëgg jàkkaarloo Siteu ak Lac de Guiers 2, ndaxte moom Mansour nee na Siteu nag kase bi ñu ko fay ci jàkkaarloo bi nag jar na ko, ginnaaw bi mu ñu xam ne ni jàkkaarloo Sok ak Franc ndam dëgg la ci amee. Te jàkkaarloo Siteu ak Lac de Guiers 2 bi novembre gi ñu dëgg ma lañ koy sëgg bëre. Réew mi quotidien ci jamonoy koor gi, ñetti jigéen yu jaay seen bopp ak seen client la ñu teg loxo ca Médina, ñuy def naka sulul noonu ci mbedd mi. Mais da ngay seet loolu rek.